Yàlla xam ne di ngeen bokk ci élection yi. Mënu leen a tappalee tappale tappale ba du ngeen bokk ci élection yi. Élection yi moom da ngeen ci bokk.
Naby Vision.
Ma wax muy tappale naan xaw ma damay préparer dem kaso. Doo dem kaso de, xaw ma kañ ngay dem kaso, waaye élection yi moom da nga ci bokk moom. Élection yii yéen ñëpp a ciy bokk, amul no Sénégal neex na. Xool leen ci ginnaaw ay weer yu néew da nga daan bëgg ne damay bokk élection di xataraay, ñu ne la doo bokk. Tey ñu ubbi bunt yi ne leen ñëw leen bokk, ngeen di tappale. Mbete mbete donga buñ ne ko suba la samedi, suba la samedi muy tappale naan sama bopp day metti. Sa waay da ngeen bokk de. Maa ngi ñaan ngir Yàlla ministre de la justice, lu fi waay mën a wax ngir Yàlla rek am leen akuk dal akuk muñ, ñépp nañ bokk, bu kenn rëcc na ñépp bokk ci élection yi te Yàlla tax.
Sénégal, Alliance pour la transparence des élections législatives, beneen alliance juddooti na cey Yàlla.
Naby Vision.
Ñun suñ politique yi yab nañu yab boo xamante ni doo sax comprendre, parce que da ngay gis démb ku doon tam dëmm kenn, xëy tey situation taxaw ñu daal di def li tubaab di tuddee alliance de façade. Gis ngeen ba Yewwi Askan Wi di taxaw, defoon nañ ci vidéo ni Yewwi Askan Wi alliance de façade la. Voilà, coow lay bëri rek, mais ñi nga xamante ne dañoo ànd waruñu ànd. Bañ ko waxee coow li bëri woon na. Ñu ñëwaat tey Alliance pour la transparence des élections législatives juddu, ñu gis ci ku ci mel ni Bougane Gueye Dany, gis ci ku ci mel ni Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, et cetera. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni ñoo xamante ni démb duñu laalee, duñu jaaroo taal, xëy tey ni dañoo war a ànd parce que nangam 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 et cetera, te amul benn alerte buy wane ni kat war nañoo mën a ànd. Waaye dañoo nekk ci dynamique ñoom boo xamante ni moom la Sénégalais bi gëm. Sénégalais dafa jàpp ni élection addition la ba mën ngaa additionné ku ne, te loolu mooy problème. Sénégal tollul ci addition législative wala électorale ba gars yi war a mën toll ku nekk nga war a mën a ànd ak moom. Am na ñoo xamante ni c'est des politiciens à bannière.
Naby Vision.
Maanaam gis nga tey alliance boo koy def, da nga koy alliance al koo xamante ni yéen ñaar xaw ngeen a bokk ay principe ci yenn point, mais koo xamante ni yow tey leer na la ni yaag moom bokku leen principe ci benn point, nga mën a ànd ak moom ni coalition ngeen ànd di défendrante, am na ko ci fen moroomam. Loolu lu leer la, wala yéen ñaar ñëpp ngeen nekk di fenante. Lii mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Daloon na gars yi ci Yewwi, moo leen di dalaat ci Alliance pour la transparence des élections législatives, parce que tey sénégalais kenn xamewu leen daal di def alliance ci benn mbir, mbir mi jeex ñu tas ko. Non, Yewwi Askan Wi noonu la meloon. Dañoo ne woon bu ñu demee ba président de la république, bu ñu demee ba élection présidentielle, ku nekk mën na demal boppam. Mais ba kenn génnee pour demal boppam sax, da nga gis gars yi ni ko traître nga et cetera, dafay yëf et cetera, coow li bëri. Te pourtant gars yi dañoo ne woon bu ñu demee ba élection présidentielle ku nekk mën na demal boppam. Mais Sénégal moo toll foofu laa la wax. Ñun population bi, ñun ñoo jox politiciens yi bopp jox boo xamante ni dem nañ ba jàpp ni ñoom kat ay papa ci biir kër lañ, lu leen neex war nañoo mën a def. Parce que alliance yu mel nii doo ko xalaat France, doo ko xalaat États-Unis. Mën nga xalaat lu la neex, mais nga jékki-jékki gis dem États-Unis républicain ak démocrate bokk même alliance, doo ko gis.
Naby Vision.
Au moins parce que xam nañ ni ñoom bokkuñu ay principe, am na yoo xamante ni ñoom leerlu nañ ci, maanaam tey bokkuñu ay point de vue, loolu lu wér la si ñoom. Mais Sénégal nga xamul kii ban point de vue la am ak kële ban point de vue la am ba ngay mën a bokk kii dafa war a bokk wala warul bokk, loolu sax mënoo ko déterminer ci biir jamono. Waaye non, politique bi salte na. Jërë ngeen jëf.
Yi maa leen di bëggee bu baax te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, te di ko sàkku ci yéen ñi bëgg réew mi. Nañu focus ci le 17, xam ne moo fi des yëpp liggéey incha allah. Gis nañ nag démb ay nit ñu ñàkk valeur, nit ñu ñàkk jom dajaloo, ay Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, maa ngi ñëw ci yow, ay Bougane Gueye dañ ne dañuy def ak Abdoul Mbow ne dañuy def alliance xaw ma lan. Waa ñi kan lañ yàpp? Sénégalais lañ yàpp wala sénégalais lañ jàpp ay nunus wala ay picc yuy naaw wala lan? Waa Benno Bokk Yaakaar mën nañ déstabiliser dëkk bi, jaxase réew mi, rey sunu 85 sën, ñu wàccee leen. Peuple Sénégal décidé na dañ leen di wàcce ndax ñii li ñuy def neexatuñu. Ah, yéen daal yéen a mën a dem jëliwaat waa APR pour àndaat ak ñoom pour dagaanaat base askan wi. Ay waay ndaw Samba, waa ñi kan lañ yàpp? Léegi nag des na ci ñun peuple Sénégal bi nga xamante ne ñoo far président de la République 54 virgule nangam pour cent. Nañu am fulla, am fayda, parce que xam ngeen ne ñii dañuy taxawaalu. Barke alxuraan, kenn ku nekk ñoo mënul defar ko ñoom.
Parce que opposition bu ñàkk fayda bii, mais lan lañ man quoi? Ñoom li leen dong lañ bëgg mooy jox leen majorité foofu, ñu dugg fa di gundaandaat di foye sénégalais. Loolu duñ ko def, loolu duñ ko def. Li ñu defoon dañuy répondre lu ëpp doole li ñu defoon ci kàttanu suñu borom. Léegi nag maa ngi leen di woo yéen sénégalais yëpp, surtout île de Saloum fii ma nekk, particulièrement Bassoul, nañ leen joxewaat li nu moom, wàccaat ci terrain bi, liggéeyaat pour jox président de la République majorité absolue. Loolu dong moo fi des ci liggéey, te kenn ku nekk bu boobaa di nga gis, di nga ci gis sa njariñ. Waaye bis buñ dof dofloo toppul gaa yi nga xam ne xaalis la ñuy jaamu, barki alxuraanu karim, ku nekk dana màtt dugg ci ruq, màtt loxoom ba mu dagg mu sànni ko, parce que ñoom xam nañ ne galgal ñi bëgguñu ñuy def benn réussite, bëgguñu ko. Bu ngeen xoolee stage bi ñu nekkoon ci Assemblée nationale, dañ doon galgal gaay di galgal gaay.
Naby Vision.
Alors léegi daab nañ neen dañuy dem di boolewaat ñeneen pour ñëwaat. Waa ñii yëpp nañ ñu joxuñu ñu benn respect. Léegi nag ku ñu joxul respect, ñu jox ko suñu bopp ñun. Ma ne leen politique du liggéey, dem leen wuti liggéey. Tas nañu ensemble bi ngeen di lambar lambar di nekk ci hôtel yeeg ci salle yi, mais na ngeen takk seen digg yi dem liggéey. Léegi la problème bi bëgg a forcé waat sénégalais wala nekkaat ci kanam sénégalais di caaxaan pour ñu dugalee Assemblée nationale, ñoo bañ, duñ ko def. Gars yi, focus ci le 17 moo fi des ci ab liggéey. Président de la République daal, képp ku ko fal 54 virgule nangam pour cent, dafay yoon nga jox ko majorité absolue. Bu 5 ans yi matee, li président de la République liggéey bu leen doyul, ngeen ne waaw lii doyuñu. Mais mu nit mënoo koo fal 5 mois nga ne doo ko jox majorité absolue, surtout caaxaankat yi. Ku leen jox majorité wala nga fal leen, parce que alxuraan seen bopp lañ fay nekkal na leer. Pape Djibril Fall nag, yow ku nu bett nga, nit ku ñàkk jom, ku ñàkk valeur nga. Waaye fan doon sunu ginaar ya nga doon lekk, su ma ko waxee di nga ko xam. Touba am na sama yaay boo xamante ne da nga doon ànd ak moom, barke alxuraanu karim. Yow kooku moom bàyyi na la bis ni ki tey, parce que da nga ñàkk valeur, nit ku ñàkk fayda nga. Te bis boo fa tasawaatee ak yow dama lay noq. Lekk nga fa ay ginaar guddeeg bëccëg, boo ñëwee ginaar guñ fa togg nga lekk ko, mais loolu jeex na de. Comme yow jaam nga te Sénégal ñoru la, jugal fii, barke alxuraan, fu ma fa tase teg yow dama lay ñuus. Gars yi, nañu focus ci le 17, liggéey liggéey bi, teg ko ci loxol président de la République, mu doxal procès yi. Lii moo fi des ci ab liggéey. Ñi bëgg réew mi nag laay waxal, ku bëggul réew mi nag fexe koo bëgg, parce que bëgg réew mi mooy sunu njariñ ñun ñëpp. Kenn ku nekk ci ñoom waxoo ngir looy am.
Naby Vision.
Mu néew mu bari, yaa ngi for sab liggéey, mais intérêt réew mi bu taxawee na ñëpp fàtte seen intérêt te jiital intérêt Sénégal. Mais politiciens yi ma gis nii, ay bugaan ak ñii, nit ñu ñàkk jom, ñu ñàkk valeur, ñu mel ni ñoom, bis bu ñu dof dofloo ba dugal leen Assemblée nationale, lu ñu gis rek ñun la. Bonne journée, yéen du leen ci jàmm.
Képp ku fare ci opposition Sénégal bi, vidéo bi yaa ko moom, bàyyil ma xel nag bu baax. Gis nga jamono jii may wax ak yéen, su ma doon yéen la, damay dem ma teew noppalu ji, nekk ci sama yeneen i business. Xam nga lu tax? Maanaam dama leen di xool ci réseaux sociaux yi, dama leen di yërëm, dañuy sonn ndeysaan, parce que pour nga indi argument yu Ousmane Sonko musul indi, jaar fu mu musta jaar ci Sénégal ba egsi fii, tollu ci xolu sénégalais yi foo xam ne mën ngeen dem ba tollu fu ko raw. Néew ma la du am, mais du yomb te du nekk guddi yi. Xam nga Ousmane Sonko bu doon nit ñi dañ ko bëgg politiquement wala ñu bëgg ko ngir ay waxam, kon amul problème, mën ngeen lëndëmal nit ñi wala ngeen wax lu leen jaxase ba ñu deñ ci moom. Mais nit ñi ñoo koy xool di ko bëgg, di xememtu ci jëmm ji. Te gis nga xol bu bëggee borom, lu mu mën a def ci àdduna baa mu di ko wax, du gis lu ñaaw. Danga koy xool ci diggante yaay ak doom. Te gis nga diggante boy yi, sénégalais yi, jeunesse bi ak Ousmane Sonko, famille la.
Naby Vision.
Maanaam boo leen fekkoon ñuy jàppante di xuloo ko nangam sax, bu ca dugg, parce que après da nga ciy des, parce que mook boy yi ñoo far nii la ñu def. Boy yi ñoo koy xool di ko bëgg, di jël ay photo. Maanaam bu doonoon ab sëriñ tey ma toog dinaa la ne dina bokk ñu ëpp ay taalibe tey ci Sénégal. Kon jàppe wuñ ko politique wala ñu koy jàppe ay wax wala di am lu ñuy xaar ci moom laa nga nangam, déedéet. Booy yi ñoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, pare pour liggéeyal seen bopp. Au lieu que Ousmane Sonko liggéey, booy yi ñoo pare pour liggéey parce que dañ ko bëgg. Yéen nag pour ngeen indi lu gën a kawe loolu ba bouleverser booy yi, ba booy yi dëpp joxaat leen bopp, du yomb de, wala du nekk fan yi de. Moo tax seen xaalis bi ngeen di yàq di def nii, gis nga caution bi mu leen laaj ne leen ku ko mën a joxe rek na ko joxe rek, nangam nangam, amul ay comment dirais-je encore signature ak nangam. Xam na ne njëkk a jukki ba la bi gañ bi perte, seen xaalis lay lekk, def leen di tendre pièce boo dugalee ñàkk, parce que leer na ko ne li mu def ci bopp booy yi, fi mu toll ci xolu booy yi, yaa ngi dégg, bàyyi xel gi ko booy di bàyyi xel pour nit détourner leen du yomb. Comme diggante yaay ak doom la mel ak jeunesse bi.
Naby Vision.
Moo tax man su ma doon opposant, wallahi sama xaalis boobu laay jël investir ci leneen wala mu ubbi ci kànkaar yi dem toog jaay. Heure bu doyalee ba dem ma ñëw samp jéem a wane sama bopp ba xam dina am dara.